Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jilee, li leen soxal mooy wàllu politique ak tàggat yaram. Dañu koy door ak ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien, muy xamle ne intercoalition bi di Yewwi ak Wallu nag, fi mu toll ni ñu ngi lali pexe ngir teg lu mu néew néew ñaari groupe parlementaire ci kujje gi ci Assemblée nationale. Ci assemblée bi nga xam ne ci 12 ci weeru septembre bi ñu jëm lañ ko nar a dalal, muy 14eelu législature bi. Ki joxe boobu xibaar nag muy ki jiite Alliance pour la citoyenneté, bokk ci coalition Wallu Sénégal, moom mi nga xam ne moo doon ganub émission Objection bu rajo Sud FM démb ci dibéer 23 ci weeru août, te nekkoon fi premier ministre gouvernement bu njëkk bu président Macky Sall. Ci ginnaaw ga nag bokk ci ñi nga xam ne ñu gën a fës ci kujje gi, muy xamle nag lan moo waral daal waa Wallu Yewwi am bile mébét. Muy président groupe parlementaire bi, simili yi nga xam ne moom lañ koy may ngir mu àddu daal moo ëpp koo xam ne ab député dong la. Ñu des ak Abdoul Mbaye, mu wax lan moo tax si dëgg-dëgg daal ACT teewul ci liste député yu intercoalition bi. Abdoul Mbaye di fi doon premier ministre ni li ko wóor ba wóor daal muy Assemblée nationale bi ñu jëm daal dana wute lool ak yi weesu. Ñu des ci Assemblée nationale, rawatina nag kan moo ko nar a jiite, ak Le Quotidien muy xamle ne Ousmane Sonko nag moom mi ngi laliy pexe ngir Barthélémy Dias bañ a nekk ci bopp Assemblée nationale boobule. Mi ngi def kéem kattanam daal ba Lamine Thiam nekk ci bopp Assemblée nationale boobule. Dafa bëggul mu indil ko benn jafe-jafe ci atum 2024. Ñu des ak Mamadou Lamine Thiam ak Bés Bi Le Jour di ñu xamal ni ginnaaw Ousmane Sonko nag mooy tànneefu it maître Abdoulaye Wade, secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais, ni moom daal mooy candidat bi gën. Tey jile sax am na benn ndaje goo xam ne conférence des leaders bu Wallu ñoo ko nar a amal tey jile ngir jëmmal tànneefu maître Abdoulaye Wade jëmale ci Mamadou Lamine Thiam ngir mu jiite Assemblée nationale. Ñu jàll ci beneen njiit, muy njiitu gouvernement bi nga xam ne moom la ñuy xaar ak waa Tribune. Ñu ne daal bu ñu moyul Idrissa Seck moom la Macky Sall nar a tànn. Dañ ko sant mu dajale ñëpp ñi nga xam ne daal ci famille libérale la ñu bokk, teg ci nag gën a rattaxal diggante yi ak Touba. Tribune di xamle yit ne Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo ak Antoine Diome it ku yebu daal bàyyi leen xel. Ci jamono jooju nag Aminata Touré, suñu naataango yi ne yaakaar nañu moo nar a nekk ci bopp Assemblée nationale. Pape Diop ñu yóbbu ko ci Haut Conseil collectivité territoriale. Waa L'Info ñu ne Idrissa Seck daal taxawaay bi nga xam ne moom la am te daal ëlëm nañu bëri, moom daal moo ko sànq. Ginnaaw gi ko maître Wade nërmalee, Macky Sall doggali na ko. Le Vrai Journal nag moom di ñu xamal léeg ñi nga xam ne fi mu toll nii daal ñoo aak ci wàllu politique, ci ñuy ay ndaw dañoo puus mag ñi tegee leen na le, ku ci mel ni Ousmane Sonko bi nga xam ne moom daal ñi muy déranger bëri nañu. Malick Gakou nag moom jéego yu am solo la war a def. Barthélémy Dias moom gën na taxaw bu baax a baax ci langue politique bi. Le Vrai Journal di samp ab laaj nag jëmale ci Thierno Alassane Sall, ndax moom daal mooy ki gën a fës ci ñiy jàkkaarloog Ousmane Sonko. Gën nañoo xamaleeg Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nga xam ne daal ay mbiram daal luy jot jot na ginnaaw dee. Bu ñu jógee ci wàllu politique, ñu waxtaane juróom-ñetteelu ndaje TICAD bi ñu doon amal ci Tunis. Njiitu réew mi di soññ ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu privé ci Japon daal ñu jàppale réewu l'Afrique yi. Dafa mel ni dégg nañu ko, ndax xamle nañu ne fi léegi 3 at yu ñu jëm daal danañ teg ci table bi 30 milliards ci kopparu dollar. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil bi ñuy xamal ne nag président Macky Sall li ko gën a métti ci boobu la ndaje daal mooy ñàkk teewaayu Maroc. Li ko waral mooy teewaayu ki nga xam ne moo jiite waa Front Polisario. Ci jamono jooju nag waa Libération moom di ñu waxtaane li xew ci fonds d'entretien routier autonome. Directeur général ak agent comptable ba nag dañoo mujj xeexoo seen biir. Li waral seen xeex bi nag mooy agent comptable bi daal moo ñëw wax directeur général bu Ferrani dafa amay opération yu def ci banque bi daal yoo xam ne ëlëm na ma. Li ëlëm Les Échos nag mooy mbirub Armand bii nga xam ne daal dafa demoon ci benn kër xaritam lekk fa ab mandarine, mujj ci ñàkk bakkanam. Ñuy laaj ndax dañ ko posone wala boog waxtoom rek moo jotoon. Suñu naataangoo yi ñu xëyandool tey jii di ñu fàttali ne ci 15 la ñuy amal màggal de Touba. Ñu des ci Touba, waxtaanee président commission culture ak communication bu grand màggal bi, tekki di responsable APR di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Sud Quotidien di ñu xam ne nag moom mi doon ganub émission bii di jury bu dimanche bu i rajo nag tontu na bu baax a baax ci ñiy dal ci moom. Mu xam le ni nag moom daal ab citoyen la, te it daal war na bàyyi xel bu baax a baax doxalinu réew mi.
Tàggat yaram dañu koy door ak Les Échos bi jox kàddu gi maître Augustin Senghor, muy wax ci match tàggatu yu gaynde yi jëmale ci mondial bi ñuy waajal. Fay nañu 200 millions ci kopparu CFA ngir mën a jàkkaarloog waa Bolivie. Gaynde yi nag, Coupe du monde bi lu leen soxal la, naka na leen Coupe d'Afrique bi. Ñu des ak gaynde yooyu lee ak Boulaye Dia bi nga xam ne daal waa Italie fan nañu ko bu baax a baax. Ñu des ak waa SAD ak suñu naataangoo yi ñu xëyandool tey di waxtaane jéego bi nga xam ne moom la gaynde basket yi amal ca Monastir. Bu ñu jógee ci gaynde yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu basket, ñu jàll ci locaux yi, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo dóor waa Guinée ci 1 bal ci dara. Ci wàllu lamb nag, waa sunu lamb dañoo waxtaan ak Balla Gaye 2, mu dal bu baax a baax ci président CNG di Bira Sène, moom mii bañ nag ñu indi ay sëriñ yoo xam ne daal kenn mënu leen ràññee ndax ay masque ñuy teg seen kanam. Gaynde géejuwaay bi di xamal waa sunu lamb ni Bira Sène daal motul kilifa. Ñu jeexale ko génnub àdduna kii doon journaliste te doon tàggat ci mbir mi di Lamine Touré. Waa Bés bi Le Jour di xamle ne wuy ji na suñu borom biig ne ndem si yàlla bi nga xam ne nag tàggat na ñu bëri ci ñoo xam ne daal fi mu toll nii ràññeeku nañ bu baax a baax ci kër taskatu xibaar yi. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan borom bi xaare ko àjjana. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.